Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hadal wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hadal wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Dem bi ñu yëkkati jotaay bi ci dab dabaatalu xaswatu Badar al kubra, ñu tolloon ci alayhi salaatu wasalaam ma ngay reeñoog saxaaba ya. Saxaaba ya nag ñaari xaaj lañ, muhaajiroon ak lansaar yi. Waaw, ma ngay reeñoog ñoom, waaye ku jël kàddu rek boo waxee mu gën a rafet, ndax ay jàmbaar lañu. Waaw, ay jàmbaar lañu, ku wax rek mu gën a rafet. Mu ngoog, Abubakar Sadiq jël na fa kàddu, Omar ibn Xataab jël na fa kàddu, al Miqdaad jël na fa kàddu, ba ni wax ne ashiru alayya. Waaw, ashiru alayya booba mi ngi jublu ci ñooñu lansaar yi, ndax Abubakar ak Omar ci muhajirun lañ bokk, Màkka lañ jóge. Kon bi mu naan ashiru alayya, mi ngi jublu ci ñoom waa lansaar. Waaw, loolu lu am solo la. Gis nga kilifa gu dajale njabootam, déglu leen ba noppi wax ak ñoom, day amal njëriñ lool kilifa. Waaw, lool lay amal njëriñ kilifa. Moo tax yonent bi def di def réunion bii te demagul ca xare ba, ndax bu ñu demee ñu xam nu ñuy def. Waaw, drapeau bi ku ko yor, beneen drapeau bi ku ko yor, waaw, kooku ko yor, lu tax ñu war ko, waaw, kan mooy joxe ndigal, ban rôle la diw di doxe, yépp mu def ko. Keroog la Saad ibnu Maas jóg, keroog la Saad ibnu Maas jóg, bokk ci lansaar ya, nekk imdi lima arat fa wallazi baasaka bil xaq law istaaradta bina hadha al bahr fa qudtahu la qudnaahu maak. Saad ne yonent bi demal, ne ko avance, bul reculer, ñu ngi lay waatal ci yàlla mi nga xam ne moo la yónni lii mu la yónni te dëgg la. Su ak géej taxawoon ci sunu kanam, nga dugg ci biir di xuus, ñun lansaar yi ñun ñëppay dugg ci biir xuus ànd ak yow. Inna la subrun inda al harb fasir bina ala barakatillah. Mu ne ko ñun waa Madina mus ñoo daw xare, ñun waa Madina kuy ñeme xare noo la raw, fasir ala barakatillah. Waaw, moo tax lu am solo la. Madina nag borom bi def ko benn bunt, li ko wër lépp nekk xeer. Màkk mu def ko benn bunt, li ko wër lépp nekk ndox. Yonent bi nekkee fële gone, nekkee fii mag. Ah, bi yonent bi déggee loolu nag, daal ne siiru ala barakatillah wa abshiru. Ne kon nag ñu dem, ndeysaan, ñu nga jëm Badar, siiru ala barakatillah. Mu ne dox leen Ànd ak barkeb Yàlla. Wa abshiru, bég leen, bég leen. Waaw, fa inna laaha qad waadani ihda taifatayni. Muy leen dox leen, Yàlla nee na ma tey danaa am ci ñaar, danaa ci am benn. Mënuma perte tey, fokk ma am njëggum Quraysh ma indi wala ma duma leen ñëw. Waaw, mu ne leen wallahi laka anni anzuru ila masaari al qawm. Mu ne maa ngi leen di waatal ci Yàlla, mi ngi mel ni maa ngi jàkkaarloog na ponkal ya di daanoo ca xare ba, ponkal yi Màkk yi ñu contre diina ja te fas yéene taxaw xeex ak moom. Mu ne leen wallahi laka anni anzuru ila masaari al qawm, maa ngi mel ni ku jàkkaarloog gaa yi ñuy daanu. Loolu la wax saxaaba yi ginnaaw bi mu leen waxee ne siru ala barakatillah wa abshiru. Mbokk yi, saxaaba yaa nga woor 15 fan. Xëy na am na ci ñu wóor waaye bariwuñ. Seen kilifa gi di salawaatullahi salaamu alayhi ma nga ca koor ga. Waaw, ñu daal di départ nag, départ ba jege Badr. Waaw, bi nga xamee ne Quraysh ñëw na jóge ca xibla ja, ñu war a tàmbalee jàkkaarloo. Quraysh ñëw ak fasam yu bari yeeg gëléem yu bari yi. Alayhi salaatu salaam ñi mu àndaloon ñëw ak tuuti gëléem ak ñaari fas su ma juumul. Waaw, professeur Iba Der Thiam mas na ci bind, xaw ma nag mool nañ kom déet. Waaw, mas na ci bind. Sëriñ Moustapha Sy bu al mustarshiduuna allazi yurshiduhum, waaw, mas na ci def benn lef mu am solo ci waxtaan, ndax Badar moo dul xewi, Badar moo dul xewi. Wax naa ne maam Sëriñ Tuubaa bind na ca jës bu ne nit mën naa fekke gàmmu tabe may ko mu fekke Badar. Fa kullu man anfaqi fi mawlidihi l musarrafi maalan bi xayri sarafi wala bi xadri dirham. Bi gaay jàkkaarloo nag, yonent bi nag ñaan jot na, ndax dooro nit day def li man ba noppi, lam mënut mu door koo ñaan, waaye defu ko dara di ñaan, loolu du noonu. Sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy moo daan wax ne ñaan du faj aajo. Ñu ne ko ah, mu ne day dëgëral yaakaar. Waaw, booy Malika léeg-léeg ngeen dégg bu duggee ci wax sa xalaat ba laa génn ne maam Cheikh nee na. Waaw, maam Cheikh tubarkalla, mu ne ñaan du faj aajo, day dëgëral yaakaar. Alayhi salaatu salaam daal di dékk loxo ya, wa madda yadayhi, dékk loxo ya, ma ngay ñaan. Jóge na këram, ŋàbb na jaaseem, ŋàbb na yetam, ŋàbb na yaram, sol na gileem, sol na mbaxanaam. Liñ war a def ci guerre lépp def na ko, ñim àndal lañ ca mën lépp def nañ ko. Léegi nag allahumma in tahlik hadhihi al usaba la tu'badu fil ard. Ne ko Yàlla mbooloo sii day moo fi des. Waaw, mu ne sunu borom mbooloo sii day moo fi des, ñoom lañ, ñoom yow lañ am, yow ñoom nga am. Waaw, commencé naa kopp koppal pour ñu bari, mat nañu lim 313 lañu, xëy na ak seen njaboot yi ci kër ga. Ah, mu ngi nii de, ñii daal bu ñu faree ci kaw suuf, deesu la jaamooti ci kaw suuf. Waxin la ci kuy ñaan. Waaw, lii de mooy mbooloo si isaan. Moo tax alayhi salaatu wasalaam moo bëgg xeetam bi, harisun aleykum bil mu'minin raufu rahim. Waaw, mbooloo si dee ngi nii isaan. Hee te fa ma zaala yastaxiisu xatta saqata ridaaw. Ma nga ca ñaan nga rek, allahumma In tahlik hadihi al usaaba la tu'badu fil ard. Di ko baamtu rek. Hadis boobu Muslim génn na ko ci hadis numéro 1763, bokk ci hadis yi Omar radiallahu taala anhu. Mu wax ci hadis ba ne ba nga xamee ne Badar ja jot na, alayhi salaatu salaam xool musrikuuna yi, ñu mat junniy musrikuuna, 1000. Mu daal di tàllal loxo ba di ñaan boroomam, di ñaan boroom: allahuma anjis lii maa waadtani, allahuma anta, allahuma aati ma waadtani, allahuma in tahlik hadihi al usaba min ahli al islam la tu'badu fi l ard. Fama zaala yahtifu bi rabbihi maddan yadayhi mustaqbil al qibla hatta saqat ridaahu min mankibayhi. Tàllal loxo ba ñaan rek, ñaari loxo yow yàlla mbooloo maa ngi nii, yàlla mbooloo mi nga fi am, yàlla mbooloo mi ñoom la yow lañ am rek, tabarkàlla ba kaala ga wadd, ba kaala ga wadd. Waaw, ca la nekk, ca la nekk ba kaala ga wadd. Waaw, Abubakar Sadiq daal ñëw jël kaala ga tegalaat ko ca mbagg ya. Waaw, nekk ci gannaaw nag naan ko: yaa nabiyallahi kafaaka, waaw, kafaaka bi munasadatika rabbak, waaw, rabbuka, fa innahu sayunjizu laka maa wa'adaka. Abubakar ne ko yàlla dégg na la, te liñ am yaqiin mooy dana la nangul. Mbooloo mi ñooy ñibbeeg victoire. Waaw, tabarkal, loolu la ko wax. Sunu borom daal di ne Jibril: kaay nga dem, nga ne ko kama axrajaka rabbuka min baytik bil haqq wa inna fariqan min al muminin la kaarihun, ca lan faal. Mu ne ko man day maa la génne sa kër, maa la indi fii ci àll bi, maa la indi fii ci front bi, maa la indi fii ci xare bi, maa la génne sa kër, te ñépp sawaruñ woon ci génn ànd ak yow, ñépp sawaruñ génn ànd ak yow. Loolu ci waxinu wolof ca biir mooy kon duma la indi ba fii am ñu gàntu woon, ñu rey leen fi, ngeen ñibbe gàcce, ku ci nekk naan xamoon naa ko. Loolu du yàlla mooy loolu, du ma ko def, du ma ko def mukk. Waaw, te booba li ko waral mooy njëgg mañ doon dàkk si te Quraysh moomoon ko, njëgg ma rëcc na, njëgg ma rëcc na. Maanaam Quraysh dañoo amoon benn xaafila bu doon tey da nga naan dañoo jógee dëkk sàngam, gëléem yépp saf ceeb, ceeb ya bari na. Sunu borom ne alayhi salaatu salaam demal jëli ko. Bi ñu ñëwee Quraysh daw jël njëgg ma yóbbu. Quraysh jàkkaarloog alayhi salaatu salaam, alayhi salaatu salaam jàkkaarloog Quraysh, saxaaba ya gaa yi jàkkaarloo. Waaw, mu ngi mu ne wala wa inna fariqan min al mu'minin la kaarihun. Waaw, Cheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi firikat boobu nee na loolu du xas, yàlla xasut fii al mu'minuun. Nga ne ha, mooy déedéet, li annahum xaraju wala xayla maahum illa thalatha. Mu ne bi ñuy génn di dem ca xare ba yoruñu ci ay fas lu wenn fas ak ñaar ak ñett. Waaw, moo tax la kaarihoona jooju nee na du borom bi tabaaraka wa taala mooy xas, walakin Li annana isa axasna bil asbab nara anna al maqayis al bashariya lil harb muxtalifa bayna al muminin wal kuffar. Nee na loolu li ci sunu borom di jàngale mooy xare bi yéefar di xare ak bi jullit di xare du ñu nekk benn. Laaj ko xare bale ca Ukraine seen diggante ak Russie ak yi cay xew ci yoo xam ne boroom xam-xam ne nañ war naa mën a ñàkk ci ab xare. Waaw, loolu war naa mën a ñàkk ci ab xare. Waaw, boroom xam-xam yi seen xam-xam màcc foofu, loolu mën naa ñàkk ci ab xare. Mu ne nattukaay yi nga xam ne mooy nekk ci ab xare, nattukaayu mu'minuuna yi bokkut ak nattukaayu kaafiruuna yi. Waaw, nattukaay yi bokkut, ndax junniy nit ami fas ba doyal, ami gëléem ba doyal, 313 amuñu lu dul ñetti fas, ñetti fas képp lañ am. Loolu al maqayisu al bashariya lil harb muxtalifa bayna al muminina wal kuffar. Nga ne ha, mu ne waaw, kuffaar yi waajal nañ xeex bi, indi nañ xaalis, am nañuy fas, am nañuy gëléem, am nañu ngànnaay, lépp tabaarkàlla isti'daadan jayidan lil harb. Li xare bi laaj lépp, li xare bi laaj lépp Quraysh indi na ko. Ah, ngànnaay ya mat na, fas ya mat na, ñoom seenub lim mat na 1000. Waaw, kon ñoom dégg nga ni ñu waajale. Mu'minu na ñoom 300 ya la ca topp bariwut, 300 ya la ca topp bariwut. Ndax Ibnu Ishaq ca taf ca siiraam ba mu nga naan yonente bi alayhi salaatu salaam dégg na ci Abu Sufyaan ibnu Harb, mu nga jóge Shaam, yorum njëgg mu bari, gëléem ya bari, lañ sëf bari. Waaw, am waalu Quraysh lu baree nga ca, ndax yóbbant yàgg yu nu demee, seen commerce ga lu baree nga ca, ndax GP yàgg yu nu demee. Ñu fa 30 personnes ñoo yoroon convention boobu wala convoi boobu, ngeen baal ma, waaw, wala 40, wala 40. Bi alayhi salaatu salaam déggee loolu nag ci Abu Sufyaan mu jóge Saam, muslimoon yi am ndigalu nangu ji seen alal ja nga xam ne ñoom la waa Makka nangu woon ci ñoom. Léegi alal jooja dañ génn dem teg ca suñu loxo fayoo ko alal jële. Am ñoo xam ne dañ ne acca, nit ñi daal di ne acca, ñu daal di wuti barab ba nga xam ne fa la ñuy xeexe, ñu tase fa. Waajaay wi li muy xeebu xeebu, Allahu subhanahu wa taala yuridu an yuallima almuminin anna nasra laysa bil adad wala bil udda. Yàlla bëgg xamal jullit na leen victoire ak ngañaay nekkul ci lim, nekkul ci waajal xare. Wa innama huwa min indillahi taala. Ngañaay ak victoire ca loxol borom bi tabaraka wa taala la nekk, waaye nekkul ci loxol nit. Moo tax am nañu nangam nombre ci ngànnaay taxul nga dem ca xare ba tabarkàlla gañe ko. Waaw, parce que démb ndeysaan bi sunu soldaar si di génn, ñun ñëpp a kontaan ak seen oto yeeg niñ ko doxalee ca 4 avril ba. Mbokk yi, teg leen seen baaram foofu, ñaan suñu borom may ñu dund ba ëllëg te weesu ko. Waaw, ñaan ko ma def jàmm ci réew yi ak réew yi ko wër ak seen fi war a yëkkat ci jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seen këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bii di C3S ak ñi mu àndal ci jotaay bi. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def Suñuy poos dara. Ñu naan daloon ci waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.